Njariñ ñi sarax moom sëriñ bi wax ni la ca jëkk ci njariñ sarax, dana wattu nit ki, dana sàmm ci ay musiba, dana sàmm ba bari musiba moroon agsi, sarax teemu agsi. Moo tax ma defoon mu ni dina wattu nit ki ba deegu ñaaw dina ci mucc. Saraxe dina musal ci deegu ñaaw, lu ma tax a ko. Naka noonu deegu bette dina ci musal, mujj gu ñaaw dina ci musal, mujj gu ñaaw. Dana musal nit ci muuru ci ay bàkkaar, dina musal nit moom saraxe ci naagu yërmande Yàlla, dana la musal it ci dog ak bokk. Dafa wax it ne saraxe dana fer far, day fay merum Yàlla ni ndox di fayee safara, ni ndox di fayee safara, noonu la saraxe di fayee merum Yàlla. Wax it ni même sarax danañ ci faj ay jàng. Bari na tawat ju nit tawat yoo xam ni ñëpp lot nañ ci, sëriñ bay ñaan ak docteur ba ak ñëpp, nga saraxe far sarax boobee fanq tawat jooju. Sarax dana dindi tawat, di ko fanq, dana ko gàllankoor ba du agsi, bu agsee dana ko faj. Moo tax yooyu di bàyyi xel. Boole nag diine ba diine jàng ak yëg képp la, ak yëg, ak yëg, ak yëg. Mooy léegi bàyyi xel li muy jàngale, di ko jéem sa kem kàttan. Waaw, ba ci léegi comme noonu mu wax sarax dana gàllankoor tawat ba du ñëw, waaye bu tawat ñëwee mën na ko faj. Ñu di ko bàyyi xel. Naka noonu musiba it sax sarax dina gàllankoor ba du agsi. Musiba, sarax mën naa gàllankoor musiba ba du agsi, bu agsee mën na ko dindi, bu agsee mën na ko faj ba tey. Naka noonu dana laab, day setal alal, da koy setal, day dolli it wërsëg. Mu ni sarax ba tey dana woyofal xisaab ëllëg, xisaab di jàppandal ak jéggi siraat, di yëkkati borom yóbbu ko ci daraja yu kawe, di la warlul it nga demul si. Sarax moom la, maanaam sarax infaq ku mën wax muy def financé ak yoonu Yàlla ak taxaw guddi naafila, moom leen tamit tëkkale ci benn xadis wax ni ñeetaane wër sa am ci lenn lu dul ñaar yi: ki suñu borom may Alxuraan mu ko fanaan naafila, baa suñu borom may la alal nga di ko dépensé ci yoon aw yoon. Te lu ci ne yóbbu moo tax Al Hasan Basri dana wax ni ñaar yi gën a jafe ci nit ki mooy taxaw guddi ak financé alal. Moo tax jamono bi ñu toll nii ñiy wax ci àqi doomu aadama yi, ay droits de l'homme, jamono ba ñu ngi wax solidarité, dimbalante, jàppalante, nangam, waaye fekk ni yonente bi lim ci wax ak fam ca àggoon ak liggéey ba mu ca àggoon, kenn àggu ci ba tey, kenn jéegu fenn. Ndax Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu day wax ni benn bis dañoo toog ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am mbooloo bu ñëw rafle lool, def tànki neen, sol mbubb yu dagg, yu xottitu ko, rango seeni jaas, yërëmtal lool daal. Nee na bi leen yonente bi dafa daal di kanam dafa daal soppi ci saasi ngir ñàkk boobu ñu ñàkk. Bi mu duggee génnaat, jox ndigal Bilaal mu nodd liqaam. Ba muy xutba dafa wax: yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mi leen bind. Na kenn ku ne ci yéen xool lu muy jiital pour ëllëgam, lu muy def ngir ëllëgam mu fekk. Nit na sarxe ci dërëm bu mu yor, nit na sarxe ci dinaar bu mu yor, nit na sarxe mbubb mu yor, mbaa sax àndaari dugub, mbaa sax àndaari tàndarma, ba ci xaru tàndarma sax bu ko kenn xeeb. Noonu la wax ak nit ñi ba tax ñu daal di jóg tàmbali. Am ku ci bokk ci lansaar yi ku jóg indi mbuus moo xam ne xawu ko mën a téye ngir fees. Nit ñi continuer di joxe, di joxe ba ñaari jóor nekk kanam yonent bi, ay yére la, bii aw ñam la. Yonent bi daal di bégg a bégg, kanam gi leer nañu ni, ngir rek mbooloo mu sonn mu agsi woon, ñu dimbale leen noonu, mu daal di bégg ba kanam gi daal mel ni dañ ca sotti ndox. Mu daal di wax foofee, daal di ni waaw nag nii lañ demee, képp ku wane yoon bu baax, muy ku jëkk def lu baax, képp ku la ci toppandoo ba ba yowmal xiyaam, lépp lu mu ca am ci aw yiw rek, yiw wutal nday la ko fay yow mu jëkk, yow mu jëkk, te du wàññi ci ay yow dara. Mooy yow mu jëkk ut bunt bu baax rek, ba ba yowmal xiyaam, ku jëfati lu baax loolu toppandoo la ci, lu toll ni lañ ko ci fay dañ la ko ci fay, te du wàññi ci aw yiw dara.
Nga xam loolu ba tey day wone rek ni lu baax na nit di def góorgóorlu pour di ko jëkke, di jëkke lu baax. Mu ni Anas ibn Malik radiyallahu anhu tey mu ngi nekk ni bi xutba bi yonent bi njëkk xutba de da ci wax ni yéen nit ñi, suñu borom da leen tànnal islaam, na ngeen rafetal seen ànd ak islaam ci tabe ak jikko ju rafet. Daal di wax ni tabe ga, tabe nag moom ak garab la bu nekk ci aljanna, ay banqaasam nekk fii ci àdduna. Ku jàpp benn banqaas ci banqaas tabe yooyu bi dana la xëcc ba nga tàbbi aljanna. Daal di waaye nay ak garab la bu sax ci safara, ay banqaasam wàcc fii ci àdduna, ku jàpp benn banqaas dana la xëcc ba nga tàbbal. Anas dellu wax ni yonente bi mosuñu ko laaj dara te joxewu ko, lu ñu ko mos laaj mu jox. Moo tax am na ku ñëw jébbalu si, mu joxañ ko gàtt yu bari ci asaka yi, mu jiital ko ba mu demee daal di wax mbooloo mu ni leen dem leen ngeen jébbalu, ndax Muhammad bi ma gis kat day joxe joxe ku ragalul ak ñàkk. Ummu Salama soxna si yonente bi la, dafa am yonente benn bi dafa ñëw dugg tàbbi si, ma gis kanam gi soppiku lool, ma jàpp ni dafa wéradi. Nee na ko yonente bi lu xew sa kanam gi mu soppiku? Nee na mu ni ma dafa am juróom-ñaari dinaar yi mu joxoon dem, mu war ko séddale, mu fanaan fanaan ko képp mu tiitlu, ma nga ci ron kii ba gaawal génne ko jox nga xam ne lu mu war a joxe te joxe ko ba mu fanaan rek daf ko tiitloo tiitaange ji réy. Naka noonu soxna Aïcha radiyallahu anha wax na bi yonente bi tollee ci tawat ji daf maa digal juróom-ñaari dinaar yi mu waroon saraxe, waaye ma gis mu mel ni ku kiris ba tël ma. Bi mu xamali ko ni ma noo def joxe nga ko, ma ne ko man kat situation bi war a dund moo taxoon jaaxal, joxe ko. Mu gaaw génne. Bi mu génnee ba jox ko naan mu daal di ni ana bu ma dajoon ak Yàlla lii nekk fi lu ma koy wax, lu ma wax Yàlla. Moo tax Aboubacar am na xare boo xam ne dafa indi alalam jëpp jox yonente bi, loo fi bàyyi? Mu ne ko Yàlla yonente bi bàyyi, mu ne ko bàyyi nga ko. Omar xaaj la am jox ko. Ousmane waajal arme ba yonente bi sax ba ko waajal ba yonente bi Ousmane day defatul lu ko lor ginnaaw si tey, mënatul def lu ko waajal lor ginnaaw si tey. Bis boobu la daal di bàyyi Yàlla. Mel dañoo déggoon wax ji yonente bi sax wax ni nit ki amul ci alalam lu dul ñett yi: benn, nga lekk ko mu jeex, wala nga sol ko mu ràpp, wala nga sarxe ko mu desal la. Ñett yi alal ji: benn, nga lekk ko mu jeex, baa nga sol ko mu ràpp, baa nga sarxe ko mu desal la. Nga xam la la fay desal la toujours mooy li nga joxe nga jëm Yàlla. Ibnu Zubayr day wax ni musumaa gis nag ñaari jigéen ñu mën a ñu tabee ni ñaar ñii, muy soxna Aïcha ak Asma bint Abi Bakr. Daal li ñu wute mooy soxna Aïcha day dajale lu mu dajale, lu mu dajale bu ñëwee mu sarxe ko. Asma nag moom du dajale dara, dara du fanaan, lu ñëw rek jàpp mu. Waaye musuma gis ñoom. Am na ku ñuy wax Zeynab bint Jahsh, soxna si Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi da leen noonu ki may njëkk a fekk ci yéen mooy ki ci gën a gudd ab loxo. Bi mu ko waxee, ñoom dañ daan dajaloo ci muy kenn ci ñoom di natt ba xam ku ci gën a gudd ab loxo, jàpp ni loxo yi la. Bi Zeynab bu faatoo te fekk moom duntum sax am njoor moo ci gënoon a gàtt, ñu ne ah kon gudd loxo bi tabe la ci, te fekk moo gënoon tabe ci ñoom, nekk tabe la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Zeynab moom bi Omar ibn Xattaab dajale baytul maal ba alal ji bari lool, ba mu xalaat lu ci xalaat, lu ci xalaat, lu ci xalaat, ba ñëpp ba am ko jox xalaat ne ko man daal béréb sàng baa fa demee, ñoom dañoo defoon, dañoo listé woon nit ñi, def leen ay catégorie, kenn ku ne jox ko ci àq, mu dajale alal jëpp def ko ay catégorie. Soxna yonente bi lañ ci war a am, ñi gën a jege yonente bi, muhaajiroon yi ëpp ci ay cër, lansaar yi lañ ci toppal, doomi muhaajiroon yi, lansaar, noonu la ko defee ay catégorie. Soxna soosu mu ngi soxna Seynab bi ñu ko indee 10,002 ci xaalis jamono bi ñu ko joxee, mu ne li da wax dëgg Omar daa baax, waaye sama mbokk yi ñoo ma gënoon yaay ci ñu jox leen ko ñu seddale ko, ñu ko lii sa cër la képp. Mu daal di wax nañ ko muur, ñu muur ci am mbalaan. Muy wax nit ne ko dugalal sa loxo, mu dugal, mu ne ko tibbal, mu tibb, du xam ñaata, yetal yetal waa kër barab sàngam, tibbal, yetal barab sàngam, tibbal, yetal, mu di ko séddale ba ñooñu ni ko du ci am dara ñun. Mun leen li des yéene ko, ñu xool ko mu 80, 80 dërëm moo ci des. Mu ñaan Yàlla ne ko ni Yàlla nag may gii Omar di joxe bu ma fekkaat nag, bu ma fekkati na jeex. Nga xam ne ba mu daal di si la faatu. Bu ko defee infaax yi ñu bëgg boo koy def nga seet la nga bëgg nga joxe ko te bañ seet li nga soxlaatu. Loolu la suñu Boroom wax ci Alxuraan ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bul seet la nga xam soxla woo ko nga di ko financé. Beneen aaya bi waxoon lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, Lu baax mën leen ko am mukk te du ngeen seet la ngeen bëgg ngeen financé ko ngir jëm Yàlla. Saxaaba yi nag bi aaya bi wàccee ànd nañ leen joxe moom. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu dafa ñëw ni yonente bi: man de am na suuf su ma amoon ca Xaybar, te suuf soosu moom ma gënal ci li ma am. Mu ne ko waaw. Mu ne ko joxe naa ko ngir jëm Yàlla, loo ma ci dégg? Oh, yonente bi ne ko bu la neexee nga saraxe ko mu jeex, bu la neexee nga bàyyi fi cosaanal suuf si, lu ca génne doon sarax, bu ko sarax bu ko abadan lay loolu dee am commerce. Omar doxale ko noonu. Abu Talha, Anas day wax ne radiyallahu anhu, day wax ni Abu Talha moo ki ëppoon na alal ci lansaar yi ci Madina, ay tànk yu bari bari la amoon. Waaye bi aaya bi wàccee dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma gënal ci sama alal de mooy suuf si ñuy wax Bayraxa, sama tool bi ñuy wax Bayraxa. Mu ne suuf soo xam dafa jege woon jàkk ji lool, ndox mu neex nekk fa, yonente bi daan fa dugg di fa naan ak génn. Daal di ko bis ni ki tey def naa ko sarax, def naa ko Yàlla. Yonente bi ko est-ce que loolu lu am solo? Daal di kon li ma la dëggal mooy na nga ko séddale say jegeñaal, ñi la jege ci mbokk ñu leen ko séddale. Zayd ibn Haarisa moom itam bi aaya bi wàccee dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko gileem gii ñuy wax nangam de mooy ki ma gën a bëgg, gileem gii laa gën a bëgg ci li ma am, joxe naa ko ngir jëm Yàlla. Ba mu ko joxee, yonente bi jël ko jox ko doom bi ñuy wax Usaama. Mu mel ni loolu daf ko xaw a seen. Yonente bi ne ko yool bi nga ci bëggoon am ko ci, yool bi teew dikk na. Naka noonu bu saxaaba yi jàllee, Abu Hanifa radiyallahu anhu dañuy nett li digganteem ak ku ñuy wax Abu Yusuf, koo xam ne moo sësoon ci moom. Abu Yusuf dafa doon ko bëgg am njàng, doon ko ne ko bëgg am njàng, waaye bàyyi nit di ko wax ne ko dangaa war a bàyyi njàng nii te dem liggéey, ndax saa boo xëyee mën a andi dara moo gën nga nekk ci di jàng bi. Ba mu ko soxlee ba soxla ko, Abu Hanifa woo bàyyam bu ñëw, mu ne ko ñaata la mën a am par bés? Mu ne ko bu liggéeyee dina am nangam par bés. Mu ne ko mën naa la ko war dafa bàyyi ko mu jàng. Kon kooku au lieu muy jàngale di fayu, waaye day fay xale bi pour mu jàng, moom mooy joxe alalam pour xale bi jàng. Sëriñ Tuubaa ci ak dëddum àdduna ak nu alal waaye fan ci loxo, Sëriñ Bachir day nettali ni benn bés ci gànnaar dafa am benn xale bu ñëw di yow, ñu sëñ bi lu muy jooy, ñu ne ko sàmm bi doon sàmm jur bi moo ko duma, fekk xale bi dañ warul. Waaye la ko sëñ fay mooy dafa wax ne jëmmi jur gépp nañ ko fay ko xale bi, jëmmi jur ga waaye doon sàmm rek nañ ko fa lépp jox xale bi, ba dootu amatum sàmm léegi boo defee mu jël. Naka noonu nag noonu la ko mag yi murid yëpp ak i njabootam toppandoo ci infaq boobu. Léegi nag xanaa kon ma daaneel rek ni yemut nag moom infaq fi sabilillah yemut ci rek fu alal di ko joxe, waaye doole sa doole bopp ak nu mën a nu doole ji mën a dem rek ñu ci financé sa doole xel, sa doole xam-xam, sa ak sa xam-xamu bopp, sa xelum bopp, lu mu mën a doon rek soxla nañ ko pour financer. Ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Musaa daan wax ni Sëñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal. Kii dafa am xel mu rafet te xel mi bëgg koo def ci yoonu Yàlla, soxla nañ xelam moom liggéey Sëñ Tuubaa. Kon xel dana ko financé, xel mu rafet képp nga dimbali ci nit ki ba mu jàll, loolu dana def ci financement. Kii dafa am xam-xamu diine bu sell, xam-xam bu sell te bëgg ko def ci yoonu Yàlla, xam-xam boobu soxla nañ ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ba tey kon xam-xam nga financé ci ak noo ko joxee, noo ko mën a jariñ nit ñi rek, ba tey loolu ci financé ko. Kii nag dafa doon waxambaane bu toll ci digg dooleem te doole jooju bëgg ko def ci yoonu Yàlla, kooku soxla nañ ko ba tey. Ba ci bu ñu yëkkati ay bagages nga ñëw yëkkati ko tegal bu ci xeeb dara, loolu lépp ci financé la. Kon ba ca des mooy nu tuddati bii mooy kii dafa am xam-xam, kii amum xel, kii am alal, kii am doole. Alal ju lew di nga liggéey bu mu lew nga bëgg ko def ci yoon Yàlla, léegi soxla nañ loolu ci yoon Yàlla. Kon léegi finance jëmu rek ci alal bi, waaye doole ci la, xel ci la, xam-xam ci la. Loolu kon mooy tomb yi ñu bëggoon ñu waxtaane ko, di ñaan suñu borom def la ak dégg ak topp ak jëriñ. Sant mbokk yi bu baax nag, di leen jégalu ci yàggaayu jotaay bi, ñaan suñu borom nangul nu ko te tàppe xol yi, boole nu ci yéene yi nu tax a jóg. Suñu borom defal nu ko, def nu koy njort, defal nu koy njort, sàmmal nu suñu jëmm, sàmmal nu suñu njaboot, sàmmal nu diine ji, sàmmal nu suñu diine ak suñu pas-pas.
Bàyyi seen xel, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وما لخير لا يبين من مرسل ونعم حفيظ العزيز ولي جاد بعزيز وما مرادي بعزيز على الخدير الملهم ملك الذي له الوجود يقول لي قبل الرجل ولي زيد الوجود.